Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sakku seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di leen nuyu bu baax a baax. Donc tey la lundi le 27 avril 2026. Donc rapport yi nga xamante ni moo am si guerre, si attaques yi amoon foofu sa Mali, ba léegi nii rapport yi mi ngi génn, am mbir yu bees yu bëri yu siy dégg. Donc nenu mbir mi Algérie mi ngi si ginnaaw, Algérie mi ngi si ginnaaw, ndaxte bokk na li gën a metti Algérie ak Polisario mooy que ni position bi nga xamante ni Mali jël na ko, muy lu jëm si wàllu Sahara, lu jëm si wàllu Sahara bi. Maanaam Mali dafa changer position que ni Sahara daf ko jàppe comme si que Maroc moo ko moom, si comme si que daal si Maroc la bokk. Donc nag nenu li waral ñu ni am Algérie mi ngi si ginnaaw mooy que ni membre Front Polisario yi dañ leen gis si offensif bi ñu doon am contre Mali, maanaam ñu àndoon nag jihadistes yi. Man nag bi ma déggee ñu ni Touareg yi ñoo ngi si biir rek, si la amoon yaak si la xalaatoon que ni lu mën a nekk la Algérie dugal si loxoom. Donc actuellement nii rapport yi mi génn, rapport yi mi génn, rapport bi rapport Unito la avec ay images yoo xamante ne neenu ay images yoo xamante ni dañ siy gis ñuy circuler ay membres Front Polisario di amal actif offensif si contre Mali, ñoo xamante ni comme ni nga ko xamle Polisario la ñu bokk. Donc lii nag service renseignement yu russe génne waxoon nañ ko bu yàgg-yàgg ni waa AES ñoo ngi leen di waajal mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Ba si Ibrahim Boubacar Keïta sax jamono jooju waxoon na ko ni soldats yi na ngeen pare te xam ni man ngeen dugg, am na guerre bu mag a mag a mag boo xamante ni ñoo ngi koy waaj. Donc lii nag mbir la moo xamante ni dañ ko commencé si Mali pour bëgg jéem a xaaj AES. Bu xam nga bu nga xaajoon nangu Mali, bu nu nangoon Mali, kon Niger day féete na le, Burkina féete na le. Loolu moo waral loolu sax stratégie booy xool ba si Américains yi, ñoom loolu bokk na seen stratégie ak Israël. Tey bu ñu demoon bay guerre ni dañuy xaaj de digg bi, bu ko defee doole yi xaw a wàññeeku, ñu lijjanti benn côté bi, soo ko wëlbatikuwaat lijjantiwaat beneen côté bi. Noonu lañ ko bëggee woon si mbiru Mali bi, mais dafa mujj échoué. Ba tey bokk na si xibaar yi. Donc jëmm ji ngeen di gis ni moom nee na nennu si défaillant yi la bokk, ndaxte moom ku jege woon Sadio Camara la. Moom ba moom doon nee na moom moo dirigé woon touristes yi nga xamante ñoo nekkoon si mbeddu Kati yi, ak benn RAF4 moom la yore woon, benn RAF4 moom la yore woon. Moom mi ngi tudd Alassane Diallo, ñu koy wax Amady Pelé. Moom militaire Mali la woon, mais dañ ko radié woon en 2012. Depuis boobu nag moom Alassane Diallo, depuis boobu dafa lancé woon si wàllu football daal la jëmoon, la nekkoon di jouer, nekkoon na ay coach su même ay xale aussi, formé benn centre bu ñuy tuddee centre Amady. Moom mi mbiru football daal la ëppoon li mu doon yëngu. Aussi tamit doon na fréquente des fois ak militaires yi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokkoon génération. Aussi daan nañ jouer football ñoom seen biir, ñoom militaires yi bu daan jouer football moom daan na si bokk. Donc surtout ba léegi nee na moom ku jege woon ministre de la défense la woon moom mi, ba ministre de la défense bi am na lu mu ko jëndaloon. Donc autre beneen source tamit xamle na ni moom këram, moom Amadou Diallo, moom Alassane Diallo di Amady Pelé, neen këram gi nga xamante ni moo nekk fële sa Kati Sanafara, nee na da population bi dañ ko yàq complètement, ndaxte comme ni nga ko xamee, ñoom terroristes yi bi nekk fële sa Kati dañ ko gis moom mu yor, mu ànd ak ñoom si mbedd yi, mbeddu Kati yi, yor benn moto bu naan RAV4. Donc si la population yi xamee loolu li ni mel, yàq këram complètement. Donc moom dañ ko mujj a rey. Nen benn policier moo ko rey le 25 avril bi wees, mooy jour samedi bi.
Si benn xeex boo xamante ñoom ñaar ñoo ngi ko doon xeex corps à corps, si la ko adjudant police, benn adjudant police si la ko reyee. Donc ni comme ni nga xam ne nee na moom complice su terroriste la. Avant semaine bi duggoon na fële sa Côte d'Ivoire. Bi muy ñëw si la indiwaale moto bu rëy bi que gars yi gis woon muy RAV4 bi mu yore woon moom Alassane Diallo di Amedy Pelé. Donc nag moom mi nee na bokk na si ñuy jaay Sadio Camara. Ba tey bokk na si xibaar yi, journal bi dafa xam le ni journal TASS nee na France, ginnaaw bi mu jàppalee terroriste lu jëm si wàllu équipement yu ni mel, ñoom waa Ukraine ñoom ñoo leen jàppale lu jëm si wàllu formation drone. Donc ukrainien ñoom looloon xamle, ndax nee na daal Russie fépp fu mu nekk fu ne rek dañ koy jàppe comme seen noonu. Ñoom looloon xamle que ni bari na attaque drone yoo xamante ni ñoom ñoo si jàppale terroriste yi. Donc mais Kharchenko moom nee na attaque bi lu tax réussir bokk na si unité corps africain yi, ñoom ñoo repoussé attaques yi jihadistes yi doon defar, ndaxte jihadistes yi ñoom dañu booloo woon nekk mbo nekk non dañu bëri woon comme dañu bëri woon carrément. Booy xool armée bu Mali bi rek, li mu si rey mat na 2000 et quelque, 2000 et quelque terroristes rey nañ leen, 2000 et quelque, bokkul ak ñi nu arrêté. Kon nga xam ni bare na. Ba tey bokk na si xibaar yi. Oustaz Serif, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi Serigne Samba yi. Donc moom Israël Katz, ministre Israël bi yor wàllu défense, nee na tey jii li mu xam ne mooy que ni dinañ dundaloo safara jahannama waa Hezbollah. Donc nee na malgré que amoon nañu cessez-le-feu 14 jours, armée Israël bi joxe na ndigal que ni nanu gën a yokk seen force yi nekk côté sud bu Liban bi. Donc si week-end bi nag, malgré que ñoo ngi si cessez-le-feu, mais Israël amal na benn bombardement boo xamante ni 14 nit ñàkk nañ seen bakkan foofu si Liban si week-end bi kese nag. Ba tey bokk na si xibaar yi. Sëñ Sam Mbaye, maa lay jaajëfal baax baax, di jaajëfal aussi sëñ Abdoul Mbacke Ngabou, maa lay jaajëfal baax a baax. Donc Abbas Araghchi tey jii jot na daje ak Vladimir Poutine fële sa Saint-Pétersbourg. Tey jii ndaje amoon na seen diggante ñoom ñaar. Donc Moscou gën na dëggal que ni dina yokk jàppaleem, dana gën a yokk jàppaleem ak République islamique bu Iran. Aussi ñi nee na dana def le tout ba dal am foofu si Iran, dana def le tout ñoom waa Moscou. Donc situation bi ñu nekk nag, ñoom waa Russie dinañu gën a renforcer seen alliance militaire ak aucune économie bi nu seq ak waa Iran, dinañ ko gën a renforcer, mën a jàkkaarloo ak waa Occident yi. Loolu la xamle moom Vladimir Poutine. Ba tey bokk na si xibaar yi, détroit d'Ormuz bi États-Unis ak Iran tëj, ñoom européens yi ñoo ngi yooxu, ndaxte moom Macron li ma xam ne tey muy gëni si déclaration bi mu amal tey, moom président bu France xamle na ni xaar daal mënul am, fa xaar mënul am ak paralysé bi nga xamante ni paralysé nañ ko maritime bi. Nee nañ dafay am impact directement si économie Europe. Donc ñoom Europe mënuñu xaar, il faut ñu ubbi détroit d'Ormuz bi. Loolu la xam le. Nee na surtout loolu nag mi nga am si choc bi am géopolitique actuelle bi ak conflit bi am. Nee na citoyen ak entreprise yu européens yi daal ñoom mbir mi laal na leen bu baax a baax a baax a baax. Donc nag nee na il fallait que ñu ubbi détroit d'Ormuz bi, ndaxte États-Unis dafa tëjee côté bi, Iran tëjee côté bee. États-Unis moom comme danaan Europe jàppale wu leen ma léegi, détroit d'Ormuz bii nga xamante moom moo leen di dundee, bu ma ko tëjee dootu leen amati lu ngeen dundee. Li muy def moom, xam naa européens yi bokk na si li tax mu tëj détroit d'Ormuz bi, ndax moom nee na man nee na moom détroit d'Ormuz amu si benn soxla, moom pétrole bi mu yor rek doy na ko sëkk. Boo gisee li tax première ba mu ñu amaloon cessez-le-feu, mu daw dem nangu pétrole Venezuela bi ba pare wàññeeku ñëwaat.
Bi mu daanalee, man moom waxoon naa ko depuis bi mu daanelee gouvernement bu Venezuela rek, automatiquement si laa ni Iran na préparé, xam ne États-Unis si kaw la jëm, si kawam la jëm, ndax États-Unis pétrole moom moo ko jaaxaloon, te léegi comme am na ko si Venezuela, léegi bu songee Iran, Iran bu tëjee détroit d'Ormuz bi tamit du ko wàññi dara. Léegi Européens yi ñoom ñoo siy dee. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ministre iranien bi yor wàllu affaires étrangères, ki yor porte parole am, nee na ñoom waa Iran ñoo ngi ñaawlu attaque bi nga xamante ni, attaque terroriste bi nga xamante ni am na fële sa Mali, ba mu waral seen ministre de la Défense bii di Sadio Camara ñàkk si bakkanam ak waa famem. Aussi tamit ñoo ngi mettitlu nombre civil yi nga xamante ni ay fidèle lañu, ñoo doon julli sa jàkk ja, mbir mi fekk leen fa ñoo ba ñoom ñëpp ñàkk seen bakkan. Ñoom Iran, moom mi yor porte parole ministre de la Défense bi, nee na daal ñoo ngi ñaawlu mbir mi, di ko ñaawlu fermement. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom chancelier bu Allemagne dafa déclaré que ni Iran manifestement dafa wan ni daal moom moo gën a taxaw États-Unis. Loolu la xam ne nee na da moom chancelier bu Allemagne nee na gisul benn preuve boo xamante ni Américain yi teg nañ ko muy lu leer ba stratégie boo xamante ni daal bu leer la, surtout nag si waxtaan yi. Amul lenn loo xamante ni li convaincre iranien yëpp, iranien dañ ko bañ carrément. Donc daal nee na Iran daal, ni mu ko gisee nii, neexul ba neexul, moo gën a fort, wane na preuve boo xamante ni daal moo wane moo gën a fort que États-Unis. Donc nee na actuellement nii gisul benn option stratégie boo xamante ni États-Unis teg na ko que iranien yi. Donc waxtaan yi nag, ni muy manifesté woo, day wane ni daal Iran moom moo gën a taxaw. Maanaam daal Iran neen ñoom nangu na ni Iran stratégie bi mu amal si guerre bi, stratégie bi mu teg muy lu jëm si wàllu détroit d'Ormuz beeg yu ni mel, moo si gën a taxaw que États-Unis li mu teg pour mën a gagner si waxtaan yi. Mais nag gars yi ngi commencé ngéwalal Iran de pour Iran bàyyi leen ñu mën a jàll ak seen i bateau. Waaye Iran de xam naa ne xam nañ yéen ñëpp, yéen ak États-Unis benn ngeen. Donc fële sa Israël am na benn alliance boo xamante ni ñoo ngi ko fay jéem a taxawal pour daaneel Netanyahu, muy diggante alliance boo xamante ni diggante Naftali Bennett ak Yair Lapid. Donc nee na ñoom ñaar ñoo ngi waxtaan pour amal benn alliance pour mën fa dégager kii di Netanyahu. Ba tey bokk na si xibaar ne Moustapha, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi Ahmadou Oustaz Serif, maa ngi lay jaajëfal baax. Yaa ngi ree sama gars yi de. Moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères dafa ñaawlu sanction yi mujj yi nga xamante ni ñoom Américains yi teg nañ ko seen raffinerie pétrole bii di OFAC. Donc raffinerie pétrole boobu, ñoom waa États-Unis dañ ko teg ay sanction. Donc moom ministre bi nee na États-Unis li mu teg, muy li mu teg noonu si sanction yi mu teg raffinerie chinois boobu, tegu ko fenn. Donc nee na moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères xam le ne ni États-Unis dafa war a arrêté je ni muy àttee. Dafa mel ne États-Unis daal ni muy àttee, dafay àtte boo xamante ni daal intérêt rek la siy xool, mais du si xool, du xool yoon, mais intérêt États-Unis rek la koy xoole daal. Donc nee na États-Unis sanction yi mu teg daal tegu ko fenn. Sanction yi mu teg raffinerie pétrole boobu tegu ko benn yoon. Da ka teg li tax mu teg, li tax mu teg sanction yooyu, intérêt États-Unis moo tax mu teg. Moo tax daal ñoom Chinois yi li ñu jàpp loolu mooy que ni États-Unis li mu def noonu tegu ko si benn yoon. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom Iran, bu nu sukkandikoo si Will Phillips Journal, nee na Iran léegi pétrole am bi jëm Siin, fi mu koy jaarale mooy ferroviaire, maanaam si raay yi lay koy jaarale pour yóbbu ko fële sa Siin, mais dootu ko jaarale si bateau yi. Loolu la journal Will Phillips Journal xamle. Donc fi ñu koy jeexalee mooy direction OTAN bi, ñoom dañu xamle ni Russie li muy defar si ay munitions moo ëpp fuuf OTAN gi yëpp boo leen boole, muy États-Unis, Allemagne, France, Turquie, ñoo ñëpp boo leen boole, Russie li muy defar ci année bi moo ko ëpp fuuf. Ñi jiite waa OTAN ñoom ñoo ko xamle, nekkul waa Russie ñoo ko wax, mais ñi jiite waa OTAN ñoo ko xamle. Donc nee na rythme production, malgré que mi ngi ñoo ngi koy gën a yokk depuis 3 at a ngi nii, ñoo ngi koy gën a yokk, mais daal Russie li muy defar moo ëpp fuuf si année bi ñoom ñëpp boo leen boolee. Donc autorité OTAN yi ñoo xam ne li ni mel. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi ma àndaloon si xibaar yi, ku seen mel ne Nabil Moustapha ak Oustaz Serif Moustapha Tine, Moustapha Niang ak Guèye. Maa leen jaajëfal bu baax a baax, Souleymane Diop, Ahmadou, di jaajëfal aussi sëñ Daouda ak Serigne Sam Mbaye ak Guèye ak borom rafet si njort Serigne Abdou Ahmadou. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñoom Cheikh Boy ñu fi nekkoon si ngoon bi ak sëñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm ba suba jàmm, incha Allah.
Sëñ Yusuf, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Xoolal sama gars yi kat, man dama leen mën comprendre, maanaam nu mu tuddati, chancelier de Allemagne bi, Friedrich Merz xaw ma, moom avant affaire yi ñoom ñoo doon wax naan régime Iran bi ay fan a ko des, régime Iran bi ay fan ko des, te ñu mën a changé ba taxaw di wax li nga xamal ni waa ji wax pexem noonu moom, pexem noonu moom li waa ji wax pexem juboon moom du wax li muy wax ni tey, yaa pexe ma sotti ñàkk pexe li muy wax ni, li muy wax noonu dong moom ci suuf te leen di jéem a tëjal ngéwal nag pour gars yi mën a daanu daal, ubbil leen yoon, boole leen ci ñu ubbil yoon. Xam nga gars yi sax ñoom yoon dafa am ñu ko tëjal. Su defee gars yi nag kenn ku nekk boppam lay lijjanti. Gi nga Espagne ñu lijjantee boppam su nii moom ko neex la fay jaaree di jàll. Allemagne bi ngay gis nii ci yoon woowu la nekk de, wala ci yoon woowu la nekk. Friedrich Merz daal nekkul ci lu dul fexe nuñ ko tijjilee moom kese mu jàll, ndax seen alliance bi ñoom xam ne alliance bi moom doxatul, waaw. Mais en tout cas man li xaw Mali moom traumatisé na ma trop vraiment. Mais ñii kenn dul xam ay nit lañ wala ay rab lañ wala ay lan. Mais man d'accord na yow nga ñëw sax di xeex ak armée bi wala ci population bi koo xamante ne nii dafay riposte wala da mais ku nekk ci jumaa di julli, ku nekk ci jumaa di julli, yow nga ne yow da nga koy fekk foofu di ko rey, quel que soit alpha. Yow su fekkee da nga wax ne sax kaafir la, ni muy jullee nga critique ci julli dara, julleem dara, mais may ko bénéfice de doute, nga def ko sax muy ab naafeq sax. Ah, xanaa nit moom comme mu ngi sëgg di siggi di tudd baati seede moom mënoo ko rey ne ko yéefar la, xanaa da nga ko naan kaafir nga, da nga ko naan naafeq nga wala dara. Mais ñu daal kenn mënul xam ci luñ nekk rek, te Yàlla xam ne li ñuy lijjanti bés bi ñu leen ko nanguloon ñu laajaat leneen.
Oui, salaamaaleykum waa groupe, nuyu naa leen bu baax a baax, ñu ngi jàmm ndax guddi bi ñu ngi am jàmm. Ngeen baal ma ak dama doon waxtaan sama gaay sànq, ma kii ma def ab ay vocal, loolu moo tax gisuguma vocal bi sax. Dama doon waxtaan fii samay gaayan sànq, après ma bës vocal dem, après ma bàyyi ko mu dem. Waaw, naroon na ma ko dem nag. Ngeen baal ma ak, ngeen baal ma ak, dama juum quoi, dama juum, wallaay dama juum, ngeen baal ma ak.
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo. Yow kay sa vocal bi gars yi reetaan nañ ko ba sonn, ñu ngi wax ne danga wax xaw ma Trump, xaw ma noo ko waxee noonu. Xëy na dafa xaw dama mel ni pulaar la doon wax ma Trump ak Jamaay. Léegi naa bëgg rek ñu si waa ñu ko doon reetaan, mais lu mel noonu bu la dalati boo paree da ngay supprimer vocal bi, da nga koy supprimer comme yow yaa ko dugal. Boo ko supprimer tout rek dana génn.
Ma xam ba xam ko daal, saar bi moo sonal Afrique, saaru traître yi moom ñoo sonal Afrique ba àgg ci lool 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 lool. Àdduna bi yëpp sax laay wax, waaye rawatina Afrique gu néew doole gi. Ok, moom soo.
Waaw jëwriñ, waaw, yaa ngi ci jàmm. Waaw, li nga wax dëgg la, dëgg la. Réew day doxee sag, loolu nga ma bëgg a wax. Loolu sax du réew, nit carrément la, nit ci boppam dundam ak lépp ak sag la. Waaye nag man li may wax daa xaw a wute ak loolu. Maanaam stratégie ak communication nekkul ne da ngay communiquer foo xam ne yow ñi nga réew ma sax Da ngay sonal ñi nga jiite daal, maanaam da ngay sonal ñi nga jiite, ndax li ngay déclaré ak ni ngay waxee ak ni ngay doxalee chaque jour daf leen di lor ci nan, ndax da ngay wax, da ngay déclaré lu réew mi mënut, lu réew mi amul. Ñi nekk ci àdduna bi di saytu domaine yu mel noonu, nga xam ne réew ku am problème ci yu mel noonu, ay bànqaas la yoo xam ne dañ ciy taxaw nga mën faa jëlee ndimbal. Ñooñu ñëpp daanaka ñaare boo seetloo réew yi gën a communiquer mbirum populiste dañ leen di wan ginnaaw, di wane ne mënal nañ seen bopp lii, mënal seen fekk dara dara amul. Waaw, bu ko defee ñooñu ñoom ñuy wax loolu duñ ko support, population yi ñoo koy support durement nag. Boo seetloo day metti daal, day metti ci réew yooyu nga xam ne dirigeants yi rek daanaka ñooy yëg neexu réew mi, te lépp dara waraloo ko lu dul même jëmmi réew mi sax. Boo buñ duggee ci jëmmi population bi, dañ leen di presque dañ leen di xaw a diviser, ndax naan mboolem ñi nekkoon ci réew mi dafa dafay borom xam-xam, dafa ay nekkoon fa ay seeraan wala nekkuñu fa ay seeraan, soit ay borom xam-xamu diine lañ wala aada lañ, wala nga xam ne mbooloo yi nga xam ne daal ci misaal ñoom la nit ñi defoon kilifa démb avant ñoom ñuy ñëw. Boo seetloo dañ leen di minimiser. Demal gisal Donald Trump, bu amee échec, xam nga lan lay njëkk a wax? Dal ci kaw Biden wala Barack Obama wala ñu ko fi jiitu woon, wala gis nga ko muy dal ci kaw kilifa yi diine yi. Boo duggee, boo demee Mali gi, opposition bi carrément ak politiciens yi kenn mënutul yëngu tey, ndax lan? Benn groupe d'armée rek bu ñëw rek jàpp na ñoom war nañoo mën a seere lépp ci seen xam-xam, wala ñu mobiliser doomu réew mi, ñi amoon, ñi am man-man ñëpp ñu mobiliser leen, mais duñ ko def. Boo seetloo en général seen équipe rek la ñu nangoo liggéeyal. Équipe boobu nag dañuy néew doole ci xam-xam en général ak stratégie bu baax. Loolu day lor réew, réew mum am da koy lor. Te boo seetloo li ma la wax da nga koy gis.
Ziar naa leen, yéen si jàmm. Waaw, lii de bu fekkee am na moom, coopération bi de, boo amee stratégie bi nga xamante ne xanaa bu fekkee moo ko proposé pour transférer leen technologie waa Mali yi, am na solo de. Xam naa daal man moom laa gën a wóolu ci mbiru tubaab yi. Tubaab yi daal saa seen mbir moom dara leeru te ñii moom ay jullit lañ, ñii moom saa yi gëm naa ne bu ñu defee collaboration ak ñoom moom mën nañ cee gis résultat. Waaw, bu fekkee kay du rumeur kay.
Waaw, asalaamaaleykum. Xabaar bi de bu doon dëgg neex na, waaye man de sama xel dalu ci de. Xabaar bi fekk la ma gën a jox li fekk, ndax Iran nag jàpp naa ne réew mu toll ni moom, réew yëpp moom bala ngaa jàll xamal ne seen intérêt dong ñoom ñëpp moo leen ñor. Première pas nga ne dinaa ko jox sama technologie stratégique nangam nangam nangam, ah mën naa nekk de, waaye gisuma ci àdduna bi état buy doxee nii moom. État yi kay bu fekkee dañoo am dañ lay solliciter, liñ lay njëkk a def mooy pare nañ pour soutenir la, ngeen ñu amee sa contact nag, ngeen doog a dugg ci détails yi nag, ñu doog a waxtaanee ba am réew moom wax la lim bëgg, nga wax ko li nga ko mën a joxe. Loolu waxtaan daal lay doon, waaye prix rek nga ne dinaa ko jox lii, mën naa ko jox lii, mën na nekk de. Waaye état yi moom ñaari du ñu doxee nii moom, lii moom fekk lu ma gën a niru daal. Waaw, te man sama xalaat ci mbir mi nga xam ne mooy am ci Afrique de l'Ouest gii, diggante militaires yi nangu nguur yi toog te di ko gouverner ak seen doxalin, damay gis ne doxalin bi daal man carrément dalut sama xel, ndax d'abord ni ñuy jotee réew mi benn problème la, ñaareel bi mooy seen doxalin day doxalinu populiste. Doxalinu populiste nag ñaare sa doole day toll ci ñaar ngay déclarer 10, maanaam da ngay am sa doole bu dee ñaari point la, da ngay ngandlu comme 10 point nga yor, te loolu day tromper nit. Te man damaa gis ne depuis militaire yi nekk Mali ba tey, stratégie bu baax bu leen mën a may ñu doxal seen réew mi ba population yi am satisfaction ci seen dund, gisuma ne am nañ ci stratégie bu baax. Dama jël nag mbirum démocratie ak liberté d'expression yi dañ ko rey ba mu dee carrément, liberté d'association noonu, xaj nit ñëpp seen liberté yi ñu amoon. Daa nekk daal stratégie boo xam ne mën nañ citoyens yi fa dëkk danañ siggi dund ci jàmm.
seen dund, seen kaaraange mën a gën a ñoŋ. Man damaa gis ne sant yi dañ cee lajji. Waaw, mbirum populisme daal laa gën a gis ci seeni mbir, ndax boo koy seet sax seen wàllum coopération yi ñi doxalee, daanaka réew mi dañuy lu mu amoon rek da koy ñàkk fi mu ne. Te réew nag mënees na koo defar, mënees naa jubbanti saw doxin te doo ci teg population yenn yu metti yi, ndax population yi dañoo sonn ba ca kanamu Yàlla. Waaw, réew stratégie buñ togg ba mu ñor moo ko mën a doxal te nga bañ a gaañ saw askan. Masalan tey ji yow la nga wan ginnaaw français yeeg américains yi, occidental yi, dem lëkkaloo ak russe ak wala keneen. Jamono bi ngay def loolu, war nga am assurance ci ne li ngay jëm moo gën li nga jógee. War nga koo xayma ci wàllu alal, ressources naturelles yi lim lay coûter. War ngaa xayma tamit loolu ban poids la am ci sa population. Waaw, yëpp war nga ko bàyyi xel. Mais dama gis ne daal seen stratégie dafa baaxul. Man sama jàngat loolu la. Man nag bu ma sañoon liñ nekk dañ ciy am ndam, jëlee fa carrément rebelle yi. Waaye ku wax sa digg ak Yàlla rek day mel ni rebelle yi tey lañ gën a ëpp, tey lañ gën a am doole. Xaw ma nag armée bi tey la ëpp matériel wala ëpp ko, waaye booy seet rebelle yi tey lañ ëpp doole. Ndax jamonoy IBK am na ci benn capitaine boo xam ne bi mu defee coup d'état am daf ne dafa bokk ci raison yi mu avancé woon, armée bi dafa manqué ay munitions, dañ ko toppatoowul daal, maanaam daf ko joxul lim soxla. Waaw, xëy na loolu mën na nekk ci militaire bi mu gën cee farlu ci côté boobu, mais population yi moom jamono boobu lañ ko mën a am jàmm ci jamono bii moom. Waaw, kon daal jàpp naa ne seen stratégie war nañ ko seetaat, xool ñi baax pour ñoom ñu lëkkaloo ak ñoom, te bañ a def diw def ma contre wala diw def ma nangam, parce que suñ réew yi xaaj-xaaj yi ñu def génn CEDEAO dem créer leneen, te yow daanaka noonu Yàlla jéggi li nga am bëriwul, sa population yi dëkkee courant bu coupé, ay mbir yu baree bari di dox ci réew mi, nit ñi ñoo koy yëg di ci sonn. Sëñ bi, yu baree bari mënoon naa ñàkk, mënoon nañu jël 10 ans di waxtaan, di seet ay stratégie ndànk-ndànk di xool, mën nañoo dem ba ñoom ñëpp ñu trouver consensus dëkk doxal sous région bi ci jàmm te kenn du am yenn problème yi. Mais fi ne nii xaajaloo bii daf leen affaiblir, daf leen néewal doole. Te tey jii ñëpp a ngi ci danger. Sénégal gi kenn gënu ko nekk ci danger fi mu ne, ndax lu bu Mali daanoo ñun nekkatuñ ci sécurité. Loolu moom booy mu leer ñëpp. Sénégal tey jii xaw ma ban pexe la war a mën a def ba dem bokk ci ñi taxaw Mali ci sécurité, mais waroon bu ko amee benn pexe war na ko def, ndax fu Mali daanoo Mauritanie am na problème, Sénégal am na problème, yeneen réew yu bare bare am nañ problème, ndax loxo yi ñu koy wër nii ñoom niñ gën a amee doole mu gën a nekk danger ci réew yi leen wër. Kon loolu sécurité ñëpp la, ñëpp am problème fii mu ne. Te xaajaloo bi tax na daanaka bunt bu dëgër pour nga am ko problème la. Ndax gis nga démb rek am na ay vidéo yuy daw di wane ne rebelle yi militaires yi yëgoon nañ leen bi ñu dugg si, ñoom ñoo def stratégie bàyyi leen ñu dugg si, comme ça ñu mën leen a ndar kepp. Boo xoolee situation bi ni mu demee, information yi jàll bu dee dëgg la, loolu njuumte la kon ci militaire yi, ndax nit mënu koo yëg muy ñëw, koo yëg muy ñëw nga bàyyi ko mu dugg rek, war ngaa xam capacité ban la indiwaale, nga mën koo taxaw ba bu ñëwee du la def yenn yi. Mais li jot a génn ci xabaar wanewul loolu, wanewul ne ñoom yëgoon nañ leen ba programme leen, ñoo leen ootal pour ñu dugg si. Ñenn ñi population yi nag dañuy faral di supporter populiste, ndax populiste aw doxalinam daanaka dafa xaw a naqaree mucc. Waaw, man nag damaa gis ne lii di Burkina Faso, Mali, même Niger, même Sénégal gii, ni ñu koy jiitee parfois mbirum même ba Amérique sax fii mu ne ci la bokk, Donald Trump. Waaw, mbirum populiste dafa gën a feeñ ci seen mbir, li ñuy déclarer mbir yi, ni ñu koy doxalee, li ñuy déclarer, doole ji ñuy wane ak li ñuy wane ne moom fa lañ nekk, nekkuñu fa. Population bi loolu ki nga xam ne loolu da koy neex trop, day jàpp ne moom ñii liñ koy wax dëgg la boo xam seen bamba day maase suba, alors que du demee noonu. Waaw, gëm naa ne kii militaire ñu ngi bëgg a yàgg Mali. AES googu seen lëkkaloo bi ñuy wax, bu dee dëgg, bu doon dëgg la tey ji, dëgg gu wér, gisuma lu war a mën a téye Burkina Faso ba intervenir ul Niger noonu. Ñu waxante dëgg tamit, Mali lii bu ko ñaaralee day daanu. Waaw, te bu daanoo musiba ma dal ci kaw ñëpp la, loolu baaxul. Population yi dama war di yeewu, di xam discours yi nga xam ne discours yu vrai la ak discours yi nga xam ne dañ koy wax nii rek pour communiquer, ak Pour wane seen dayo, ñoom ñu jël décision yi. Parfois ni dañ wax loo xam ne boo ko analyser ba ci bi da nga xam ne lii mënut a nekk, du dëgg, dëgg dëgg du doxee nii. Waaw, yow mën ngaa yëg benn danger buy dugg ci dëkk bi, nga bàyyi ko mu dugg ci, mën laa pénétrer, dem ray sa ministre de la défense, ah, attaqué këram, def fa n'importe quoi, te yooyu bi mu dugg ci yëg nga ko. Adduna bi daal xam naa ne dana naqaree lijjanti, ndax nit ñi léegi buñ jotee xabaar dootuñu ko càmbar, léegi dañuy jot rek gëm. Waaw, te yëf yi demewul noonu. Gëm naa ne gars yi seen stratégie baaxul. Russie gi ñu àndal, bu fekkente ne Russie appuyé na leen, dana ma jaaxal trop, wala boog ma xam ne Russie à part territoire am ku faible la. Waaw, parce que li xew mënoo ko imaginer sax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, na nga def? Mbaa yaa ngi ciy jàmm? Waaw sëñ bi, xam nga loolu ngay tuddee populiste, maanaam réew yëpp noonu la ñuy doxee. Réew boo ko yoree, pour que nit ñi seen xel mën a dal ñu dund, da nga leen di wan ne leen lu leen mën a aarange ci réew mi. Mais boo leen waxee ne dara lu leen aar nekkul ci réew mi, loolu waa réew mi duñ fi mën a dund. Sëñ Cheikh daana ko wax naan buñ leen waxoon li nekk ci réew mi dëggantaan du ngeen fi fanaan. Mais loolu noonu la réew di doxee, réew secret lay doxee. Yow booy dox guddi yoroo dara dara mën nga naay dugal sa loxo sa poos ba ko dajal mu yaakaar ne poos bi loxo bi am bu génnee am na lu muy génne waale. Noonu secret la, no réew noonu lay doxee. Populiste loolu nga tuddee populiste, loolu la réew di doxee. Amul benn réew boo xam ne li nga boo yoruloon benn ngànnaay it da ngay wane ne yor nga loo am doole ba nit ñi yaakaar ne yaa ngi ak dara, mooy tax nga mën a continuer di survivre. Soo ko deful ñu dal ci sa kaw, soo ko deful ñu dal ci sa kaw.
Waaw, wax nga dëgg de. Man wax dëgg Yàlla, ma sañoon moom ñu waxtaan seen biir daal ba jubóo, kenn bañ a def, ñu bañ faa éviter ray beeg yooyu à tout deret bi, parce que lii à tout moment mën na dégénérer, mën na dégénérer à tout le moment, mën na dem ba ak fu ñu ko foogewul. Ndax boo xoolee Soudan, daanaka comme nii la commencé woon rek, gars yi daan xëy toog ci télé bi di séddale seen i lekk ak yëpp, mais dem ba si yàgg rek ay bal commencé jóg yëpp, xeex ba daanaka mooy seen xeex bii rek. Waaw, maa ne moom loolu dong mooy ci solution. Bu ñu waxtaanee daal moom ñii, bu ñu dee am état fédéral yooyu yëpp ñu def ko mooy tane. Seen waa ji nag moom des ko daaxee dialogue, wax dëgg am si, ndax Choguel Maïga boobu mu taxalikool dafa da cee juum trop, parce que yow nit mënoo ànd ngeen xeex yu bëree bëri, surtout M2DL, seen mouvement yooyu ñoom ñu nekkoon ñoom ñëpp ñu ci bëri dafa tàggalikoo ak ñoom, ñu bëree bëri ñu tëj leen. Nit moom saa soo demee bay gis ni sa nit yi démb yaa ngi commencé am ak ñoom problème, yow mi koy defoon nga xool sa bopp. Loolu ñëpp a ci am moom, képp ku dem ba gis sa nit yi démb yaa ngi am ak ñoom problème, war ngaa seet sa bopp. Waaw, parce que mënoo ànd ak ay nit di xeex benn affaire, ngeen dem ba jot ca, nga toog ne gars yi dañ maa bañ, c'est impossible. Waaw.
Ziar beeg, mais sëñ bi, loolu mooy loolu mënut a nekk. Ay bi ñuy dugg si yëg nañ ko. Lan moo tax ministre de défense kay xanaa kay à part président moom wàllum sécurité kay dina ko yëg bu baax. Ministre bi day yëg ni ñoom moom daa war a nekk ay combattants yu bëri ñu ngi ñëw dugg si pour ñëw guerre ak ñoom, moom mu nekk këram di tëdd di nelaw. Xam nga loolu xalaatu ko. Loolu nga koy fekk benn si camp yi wala mu nekk place yi jëlee décision dañuy xeex ak gars ak yooyu, mais loolu moom mooy loolu. Wala boog leen sax mën naa ko d'accord, mënoon nañoo yëg ni gars yi ak leen di préparer, mais jour bi la ñu xamul, jour ban jour la gars yi def attaque bi la ñu xamul. Mooy loolu. Jihadisme yi moo amul wax, tey lañ ëpp doole. Fekkoon jamono IBK dëgg la yàgg nañ fay, fekkoon jamono IBK seen doole laa toll woon si 20%, tey ñu ngi si 70% la 80%. Tey lañ ëpp doole fuuf fuuf, muy Burkina muy Niger, ñetti dëkk yëpp tey la joonu jihadisme yëpp doole fuuf. Ah, mais loolu mooy problème yow yaay nii bu dégénéré tey yow ñu jug gayen yor seen arme ñu génn commencé. Bu leen neexoon ñoom bi ñuy dugg si kat yi, ñoom xam nga ñoom xool ñu civil, bu leen neexoon bi ñuy dugg si kat yi gayen bu ñu romb mu mokk, mais defuñu ko. Xaw tax affaire yi moom nañ ñaan Yàlla rek toog waxtaan, toog waxtaan moom bi gaa yi bañ mën dañ ñàkk, ndax ñi fi ñu toll nii amuñu doole jo Mali yoru doole joo xam ne dangay ñëw booy riche bu ñu doon armée bi yëpp mun leen faagaagal. Ñii dañoo xas a am, dañoo am doole, toog waxtaan rek. Waaw, ONU nekkoon na fi, ñëpp nekk fi, français yi, espagnol yi, sénégalais yeeg ñëpp nekkoon nañ ko, taxul mooy loolu mun ñoon mun taxul woon gaa yaa ngi fi. Moom toog waxtaan rek moom mënta ñàkk, toog waxtaan moom xool ay solution yi def mënta ñàkk.